Asalaamualeykum waa Sénégal. Situation bii nga xam ni Sénégal a ngi koy traversé, ñépp dañ ci war a wax. Mag ñi war nañu jóg. Man nag ci mag ñi laa bokk, waaye Sénégal dafa am ñu nuy wax mag wala ñoo xam ne dañ leen di classé ci ñu war a déglu ak ñu nu war a déglu, ñu nu warul a déglu. Te Yàlla moom rekk moo xam nit ku nekk lu mu def ci yow. Man maa ngi tudd Habib Mbaye. Bu fekkee ne ci nit ñi ni ñuy compter premier âge, deuxième âge, maa ngi quatrième âge, duma troisième âge. Quatrième âge mooy am nga 80 jëm kaw. Daan naa jéem a yeete it ci Sénégal, awale ko ci alxuraan, doon wax ci télé bu nuy bu tudde Touba TV. Wax naa fa 4 at, def naa fa lu ëpp 100 film, te li ma doon wax yépp ma ngi xew, mais nit ñi masuñu ci def, mënuñu ci def attention. Pourquoi? Parce que nu ngi woon ci nelaw yu tar. Ci maa ngi bàyyi émission yi ci 2019. Ci 2019 ba ma koy bàyyi it, nee leen naa Yàlla ci boppam dina wàcc balaa ci àddina bi. Lu tax? Parce que ñi war a dem dañu warul a dem, ñi war a toog na ñi fi nekk dañu bëgg a continuer. Fi ma ko wékk it moom laa leen jéem a expliquer léegi. Dégg naa xale yi woy xarnu bi, xarnu bi, xarnu bi. Xarnu mooy génération, waaye fii nu ngi ko jàppe ci 100 at. Kon bu fekkee ni kii dañuy def mooy 100 ans, Yàlla day dogal 10 at, 10 xarnu mu nekk 1000 ans. Nga compter benn, ñaar, ñett, ñeent, moo xam ba muy 10 di 1000 ans. Nuy wax ni ñun sunu civilisation bii nga xam ne dañu fi nekk, nu ngi ci 2022. Nu ne la kon 1000 ans bi dowal nañ ko ñaari yoon ci civilisation bi. Mu ngi commencé compter ca yont Yàlla Isa. Nu ni yont Yàlla Isa ba mu juddook léegi def na 2000 at ak 22. Or ma leen di wax ni 1000 at yu nekk programme dafa nekk, 100 ans dafa nekk programme. Bu jeexee 100 ans bi ci des ñëwaat beneen programme. Bu nu demee 1000 at, programme bi doon daw day jeex, beneen programme bu bees mooy ñëw. Di leen wax ni yont Yàlla tubaab yi bi nu mënee bind te nu ngi ko jëlee ci nit ku ñuul ki, mooy par la Grèce, 450 at à peu près avant yont Yàlla Isaa juddu. Bi yont Yàlla Isaa juddoo, donc ñoom ñu ngi ci bind, jàng bind, waaye mënuñu compter 1000 at. Bi 1000 at yu jëkk yi jeexee, temps ba muy jeex, kon nañu jël 0 à 999, Ba nuy egsee 997, mu des 3 at à peu près pour xarnu bi jeex. Yàlla daf leen a indil ci seen njiitu diine ñoom bu nuy wax l'église, benn waay bu tuddoon Gerbert d'Aurillac. Kooku dafa bëggoon civilisation arabe bi ba nga xam ne dafa mujj bo avant muy nekk kii, dafa mujj mu dem ñëw ba Maroc, parce que fa la première université bi nekkoon, mu jàng fa arabe, jàng fa compter, jàng fa calcul, te booba ñoom mën a gudu calcul. Nu dem 2997, nu def ko pape, mu ngi tudd Gerbert d'Aurillac. Waaye bi mu jëlee pape, mu ngi koy tuddee Sylvestre II. Kon bi nuy egsi l'an 1000 bii, 2000 bi entamé, fekk na moom mu nekk le pape, mu jéem a dugal chiffre ci église bi pour ñu jàngale ko, parce que bu ngeen déggee catholique yi dañ naan jàngu bi, parce que foofu lañ daan jàngale yépp. Comme diine islam sax, jàkka ji jàngu la woon, léegi lañ koy def julli yi dem rek, fa lañ daan jàngale yépp. Mu bëgg a dugal écriture bi, bindu arab, écriture ak compte arabe ak chiffre yi. Tubaab yi riisu rasu ni manoon nañu bind ba pare, duñu fi jàngaat beneen façon bindin, waaye compte bii nga xam ne mënoonu woon a compter, nu jël ko. Moo tax compte bii ngay nuy wax 1, 2, 3, 4, 5, tubaab baa nga ko tudde chiffre arabe, parce que arabe yi ñoo leen ko jox. Kon li ma bëgg a wax fii rek mooy at bu jot, 10,000 at yu jot, programme bi doon dow dafay soppeeku. Bi yonent Yàlla Isaa ñëwee Europe, booba moom la ñu war a civiliser, parce que booba nit ku ñuul ke programme ba mu defoon pour que xam-xam ñëw ci nit ku ñuul ki egsi na, ci nit ku weex ki egsi na. Junniy at yu jëkk yépp bind ak nammaat seen xel lan doon def. Nu ñëw ci deuxième mille bi, ñu commencé compter, xam-xam ñëw. Xam-xam bi nu yore it, la fi naar ya bàyyi woon, ni ko naar yi tërale woon ak ni ko daan compter, lanu ko jël servilement noonu ko defe, copier ko, indiwaat ci seenum xel. Nu ñëw léegi ci troisième millénaire. Kon kii di nekk de 1000 à 1999. Nu ñëw ci bii bi nu nekk nag. Kon 2000, 1000 à 1999, nu ñëw ci 2000. 2000 bi nu dowagum ci 22 at. Àddina bi jaxasoo lool, nit ñi xamatuñu fu nu jëm. Diine ji nag laay wax ak xam-xam, science, civilisation bi, ñépp taxaw. Nit ñi nga xam ne par exemple dañuy dowee aada, parce que fii ne ci aada la ñuy dow, te li fi nekkoon xam-xamu ndéggandiku la, parce que xam-xam bi nga xam ne Yàlla daf koy teg mu nekk ci Alxuraan nu koy wax, Dana ko pàcc. Bi mu jógee ci nit ku ñuul ki dem ci naar bi, naar bi dafa téye mbind bi jox chiffre yi tubaab bi. Fii ne ñoom ñaaray xeex, tubaab bi ak naar bi juboowunu, nu ngi xeex. Kon xam nga xam-xam bu xam-xamu boole mënagula e ñëw. Te pourtant Yàlla dafay wax ci Alxuraan ni yonent bi dinañ la laaj kañ la yowmal xiyaama. Yowmal xiyaama boo ko déggee na du keroog bis pénc ba. Lépp nekkoon ba Yàlla am ci satisfaction tudde ko rida, dëkk ba nu tudde ko Misra, kañ lay dellu suwaat? Alxuraan jox ko ñetti tontu ni ko wa iza baraxal bashar, bis bu bët yi pettee, wa xasafal xamar, bis bu leeru jant, leeru weer wi buñ ko randalee, wa jumi'a shams wal xamar, nu boole leeru jant bi ak leeru weer wi, keroog yowmal xiyaam dafay taxaw. Or xam nañ ni Alxuraan a ngi wàcc ci biir guddi, inna anzalnaahu fii laylatul xadr. Kon nan la ñuy fexe ba param pàcce loolu ba mu nekk ci bopp nit ñi, ba nit ñi xam ne fii nu toll xam-xam yee taxaw. Lu tax? Parce que dañu war a boole waat ñi yëpp yi. Te Yàlla dafay wax ni toujours bu fekkee ne am na programme buy ñëw, dafay am ñu koy porter. Te jamono bii nu toll fii ci Sénégal, pourtant am na ñu xam lii, am na xam nañ koy defare, am ñekk ci di ko defar, te kenn du leen déglu parce que nu ngi ba léegi ci aada lépp xewoon. Kon loolu laa bëgg a waxtaane ki yéen benn par benn, point par point, di leen wax nan lañu war a def, lu tax àddina bi yëngu, lu tax Sénégal tollu ci bii, ba mi mu leer ci bopp nit ñi, nuy soog di xam fan lañu jëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.